Bismil ilaahi ñu door waxtaane xasiday daam lu dul mbindum maam daam rombal te wey du jëriñ. Bismil ilaahi ñu door waxtaane xasiday daam lu dul mbindum maam daam rombal te wey du njëriñ. Karaamati xattu yeddi. Bismil ilaahi ñu door.
Xadimi barke borom Tuubaa aji mag barke borom ilayka tub tawbatan rida fa habliyal ilhama wal baraha wa hasilil lisaana wal yaraaha inni al xilma wa sidni xilma wa xamalan wa adaban wa fahma al kalaami rashidan wa mursida fikra nawwir wa xal arshida waxda alhamdu wa shukru seyxina wa diyatina xunna wa hanna boroba wa ala abil muridina wa xaidahum aseyxu Ibrahima Fall moxjila moxjili sawil lakiyaasi wal anfal. Sabbatana llahu ala xubbil qadim mahal qasaidi wa bil xal salim. Sabbatana llahu ala xubbil qadim mahal qasaidi wa bil xalbi salim. Xasiida dooleem kawe na, sirro fàddu na, diiru xasiida jàpp na Yàlla ak meloom yu kawe ya. Ginnaaw bi nu santee ku mag, yeesal sunu bëgg ci moom, waaye di yeesal sunu njaayanteeg sunu njaay moom, noo ngi ñaan ak nangoom ci ñun. Tey ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu boroom, borom Tuubaa ak borom xasaayid yi, gën ko fee yàggal lool, barke mbind mi. Naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi, àggale naal yëpp ba naalaat yeneeni naal, barkeb Nuuru Daare. Noonu nii lañ koy ñaanalee boole di fay yoon wi yëpp, bàyyiwuñu kenn, di ko ñaanal bundi kër Seex yëpp, dalee ko ci Babul Muridina, sëriñ Amdi Xadi Fall, toog toogaay yëpp maam Ibrahima Fall, su ko defee rek mu yóbbaale mboole seen. Di nuyuwaat bu baax ak a siyaare waa daara ëttu waxtaane borom Tuubaa, mbooloo mi wax ci màggug ak wéetam ak beroom ak kenn, di leen joxaat seen yéeguwaay teel, waaye di siyaare bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Telegram bi ak ñi nga xam ne tamit ñu ngi ñuy topp ci TikTok. Mel ne dellu si tan beneen yoon ci jataay bii di Karaama, jataay boo xam ne di waxtaane mbindum borom mi te mooy xasaay baaxoo ko amal ci ab altine, di ci feggoog Serigne Saliou Fall, jaamu borom Tuubaa, ñoo ngi noonu toog di jàkkaarloog moom, waaye di ci ànd ak tamit Serigne Mbacke Ndaw xasaay di toog moom tamit ak Serigne Ibrahima Thiam Jaalibatul Maraaxib, moom tamit moo ngi noonu toog ànd ak ba tey Serigne Thierno Lo kennal borom Tuubaa, Serigne Ibrahima Sey Baye Fallu kennal, waaye di ci ànd ak tamit Serigne Cheikhaté xasaay. Bokki taalibe bi kon gan seen jataay boobu di Karaamati xar yëpp njëkkanteeg waxtu yi, kon bàyyi Serigne Saliou Fall, jaamu borom Tuubaa aji màgg ji, nuyoo mbokk taalibe.
Bismil xadimi, barke borom Tuuba ji mag, barke maam Cheikh Ibrahima Fall abo rijaalullahi ak rum nooru daare defal leeru kaw ne ya asar yu mul mulukiya te kattanug sindi dee taawu lan ko taawuloo mbindum daama taawul Yàlla lay taawu taawu ya borom bisri dolli julli ndeem yaa waxoon la woon te yow kat julli moom maa ngi julli ya te kattanug sindi dee taawu lan ko taawuloo mbindum daama taawul Yàlla lay taawu taawu ya balik salaati wa taslimi alayhi lahu leer gay dundu ruux ya yow dënn ya yaquudu xattiyal murid bi qaadiril baaqil murid musaxsixan kulla marid ila siwal muallam ij'al ilahiyatihi xasida xasidatan masuratan mufida dimtu xasida hada mujaddidan aydan biha hada. Barke xasaay. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu nuyu mbokki ahlu xasaay, bëggkati xasida yi ak fonkkati xasida yi ak jàppkati xasida yi ak duskati xasida yi, kenn ku ci nekk noo ngi lay nuyu di la siyaar. Ci biir nuyoo boobu ak siyaar bi nu koy tàbbal ci nuyoo Sëriñ Mamar Talla Thiam alalu borom Tuubaa mi nga xam ne moom laa jàkkaar lool nii dem ubbi liggéey bi ci li ëpp ci nuyoo bi mu mata ci biir kàddu. Nu ngi koy siyaara, siyaare Baye Sëriñ Ndaw xasaay xasida mat la foo seeni Sëriñ Ibrahima Thiam mi nga xam ne moo korne, ndax saxaar gi bu jubee ca gaar ga ni muy korne rek da ngay xam fañ jëm. Ibrahima Thiam day mel ne korne korne goo xam ne ni ku ko dégg rek xam nga gaar gaar ba ñuy teer. Sëñ Ablaye Sey Jaaribatu Maraaxib, mu ngi koy siyaare. Sëñ Maam Cerno Lo nii sëñ Sidi Jaxate nitu xasida, sëñ Mataara Kabir.
Jaamu borom nuyoo neexat sap xasaay. Yaakaar naa waa ahlu xasida ak mboolem koo xamante ni yaa ngi dund xasida. Ginnaaw bi ñu leen siyaare, da nga ne maa ngi siyaare bëggkati xasida yi, fonkkati xasida yi, waaye duruskati xasida yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo tamit siyaare leen ñoom ñëpp, kon maasi nan xaar lan nga fas yéene tey jii nii. Waaye sam nuyoo tamit day mel ne day yee luy nelaw, dama la koy fàttali waxtu ne moo tax nga war di nuyoo. Boo nuyoo rek luy nelaw lu ne day yeewaat ne jar fas yéene dignu leeru mag borom. Noo ngi ñaan si waa gën a yokk xam-xam, gën a wéral barke xasaay, barke ndaw Matlabul Fawzayni, barke xasaay.
Émission bi dañuy jégglu bii di jaar, mel ne xaw naa bëri am yu ma jotoon xaar TikTok defarut am xaw naa fu ñu koy defee nangam ak nangam. Dama ne émission bi murid sëñ Bamba yi ñoo ko bëggal seen bopp, waaye li sëñ Saliou wax léegi, way bëggati xasida yi ñoo ko bëggal seen bopp, naan xadada hurufihi mutlaqan busaara ay karaamati yi daal. Boo bëggee dégg dëgg, dara amut ginnaaw, karaamati moo am ginnaaw. Karaamati da ngay dégg ñu naan oto daa am ginnaaw, waaye ndekk oto amut ginnaaw, karaamati am ginnaaw. Moom mbindum sëriñ bi moo am ginnaaw. Ñi ciy dund ñëpp Kii jaay kayit, kii mool kayit, kii dollu kayit gi. Sëñ Mor, kon duñ guddal.
Kayit ko mag waccal xaraati bihi waqala xayra ibadatin wa xayra salam.
xale bi
La ilaha illallah. Te kayitu ku mag borom Tuubaa. Kayit ba nga xamante ne nee na Yàllaa ko soxalee fa mu ne ma Ahmadu kayit waa ngoog alal la si ay toxoo xirtaasi la kayit yi di móol ak di ko wecc ko déedéet. Kayit bi ci Yàlla la bawoo xirtaasi man de xalima goo xamante ni Yàllaa ko sot, Yàllaa sot xalima gi xanaa la si ay toxoo aqlaami, waaye daa ji tamit Yàllaa ko soos xanaa la si ay toxoo midaadi ak wa min xilaami wa min midaadi ak wa min xaraatiisi ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Jaam Jaalibatul Maraaxib, bokki taalibe yi ñu ngi lay nuyuwaat.
Moom daal teel neex demaguñ fenn.
Dëgg la.
Waaw, moom daanaka yaatal gi du ko mat ndax waxtu baa ngi dem. Te fii ne xam naa ne murid yi ci live bi moom fii ne yàkkamte nañ ñu door mbir mi.
Dëgg la de.
Waaw, ndax fii ne nii fi ñu doon xam naa ne ni ma ko commencé yëg noonu la ko ñëpp commencé yëg.
Dëgg la.
Te yëf yi tàmbalee.
Dëgg la de.
Da lay bàyyi nga doxal rek, nuyu nañ ñëpp nag tey siyaar.
Si Ibrahima Sëñ Mbàkke, jàngkati borom Tuubaa yi, Yàlla na Sëñ Tuubaa wéral baat yi ngeen di bégale sëriñ bi ci xasaay boo léegi, Yàlla na leen Tuubaa bégale noonu ci kanam mbind yëpp loolu mbind. Waaye si see maanaam si Ibrahima daa wax lu doy waar. Day mel ne maanaam ruu yi fi ne nii maanaam ñi ngi baj baj di ñu ngaamu di la ñu dugg ci rek.
Jungaama
Waaw, xaar leeruk Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Saliou, ñi ngi waxtaane mbindum borom Tuubaa, di ko waxtaanee ci kër goo xamante ni borom bis ba Kasu Rajab, Rajab borom Kasu Rajabin akramani. Sëñ Tuubaa nee na Kasu Rajab damaa teral. Kan la ko teralee? Alhaaji Muhammadul Fadal Mbakke, borom na am mu am, borom du am du am, borom saf ko du moohi li hubbil xadiimi fardan araahu, borom maay Sénégal ndax maay wert di son di ruus. Weer bi mooy du ma weer kenn, son bi mooy du ma sonal kenn, ruus bi mooy du ma ruusloo kenn. Man Alhaaji Fallu Mbakke, Alhaaji Fallu Mbakke borom maanaam xajoo naa leen, xajoo seeni bang bang.
Waaw, maay Sénégal.
Moo tax borom ki ñu xajoo nag xajoo suñu bang bang moo ñu aubergé ci boppam. Tudd daara ëttu waxtaane borom Tuubaa, tudd Sëñ Fallu.
Waaw, ñoom moom.
Waaw, ëttu waxtaane borom Tuubaa dañu maam Sëñ Fallu seenum Sëñ Fallu ñuy waajal ab bisam nag dëgmal ko ci ajuma bii nu jëm. Waaye ñu nekk ci biir këram nag di fa amalee jotaay bii di karaamati xatt yi di suñu lu doy war la. Moo tax faaw kon jamono jii moom ñëpp maanaam gis ñi màggal si woon sax rajab maa fi ne nii ñi ngi ci jotaay bi di teewlu, maa ñi ngi fas yéene teewlu kon leeruk Sëñ Tuubaa gi. Si sa demee na xasaay bi boobu tey ñoo ngi ci maanaam dikk nañ ci xasida bi ko Sëñ Tuubaa màggalee, wax nañ ca kem sunu xam, jàngkati xasida yi ne leen Sëñ Tuubaa wormaalee kem sunu xam, mbind mi tamit ni mu tiimee lépp gënee lépp kem sunu xam. Waaye jotaay bi tey Sëñ Sa ginnaaw bi nu xamee loolu lépp, jotaay bi tey fi mu jëm mooy ñun ñu yor xasida yi. Kon ginnaaw ñun Sëñ Tuubaa xam nañ fi ñu Sëñ Tuubaa teg, li ñu yor tamit xam nañ di ko Sëñ Tuubaa màggalee, ñun ak naka lan war a doxee xasaay yi di ñun. Demee ne coow li bari na, ahlu xasida tamit bari na, tur yi bari na, waaye tey bëgg naa waxtaan woo xamante nii waa ahlu xasida ñoo koy moom tey, ba ku ko teewlu boo fi jógee da nga gën a bàyyiwaat xel saw doxin, da nga gën a bàyyiwaat xel tamit xasida yii nga xamante ni Sëñ Tuubaa jox na la ko, ak tamit maanaam niñ ko war a doxee, jikko yeeg bàyyi xel geeg melokaan weeg maanaam yëpp daal, maanaam ci tënk daal ahlu xasida ñoo moom jotaay bi tey Sëñ Saliou, barke borom Tuubaa.
Barke Sëñ Mor Talla Thiam alal borom Tuubaa. Maa ngi bëgg lool ci kaddu yi, day mel ne ubbi gi rek doy na sëkk waxtaan, ndax day mel ne ku ko déglu te dégg ko fa nga ko war a dégg dana doon njëriñ loo xam ne danga ko mën a jëriñoo. Mu mel ne tomb tay bi duñ ci guddal, mooy diggante xasida ak ñooñ xasida. Kon xasida buñ ko waxee danañ wax ahlu ba mooy ña ko jagoo, mooy ñi koy jàng. Kon tey waxtaan wi ñun ñoo ko moom, te it daa yell waxtu nekk nuy daggiwaat suñu bopp ci xasida yi, naka la borom Tuubaa wax ko jàpp, naka la war a mel ak yenn jikko moo war a nekk ci moom, ba ne ku da ko jàkk xam ne kii li borom Tuubaa di wax ci xasida yi mi ngi roogalaat ci jëmm. Loolu lay mel ne nag loolu njëriñ la loo xam ne fi ne nun noo ko war a mën a waxtaane. Xam nga nu ahlu xasida fi ne kenn àll ba dañuy yedd, ndax boo noo ko defee ñu delloo la ko. Waaye nun nag sañ nañoo wax ne borom Tuubaa nee na. Xalifa sax sañu yedd kenn, waaye danaan borom Tuubaa nee na yéen jàng ko xasida yi nangam. Nga xam léegi kon kaddu gi day bawoo ci kaddu ku baax ki jëm ci nun ñëpp. Nga xam ne boobaa nag kii wax boppam la ci jiite bu noppi, mu doo ko jàll képp koo xam ne nag bëgg ngaa jëriñu ci xasida yi te mën a déglu kaddu gi. Xasida borom Tuubaa li ko tax a jug moom mooy defare.
Xasida li tax mu wàcc,
li tax borom Tuubaa bàyyi ko la ca gën a feeñ nga xam ne ñun mooy suñu wàll mooy defar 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 mooy defar. Bala may tàmbali léeg-léeg nga dégg sax ñu ci wax leneen. Keroog maa ngi koy wax muy bàyyi Sëriñ Ndaw kat 2008 ba léegi mi ngi jàng mën la foo sëy ni, waaye mësta birëng ab soble, mës ñoo gis mu wax Yàlla tawal mu taw. Loola doon loo xam ne ñu baree bari dañ leen cee gàllankoor ba ñi ëpp jàpp nañu sax ne booy jàng xasida te mënoo faj aajo wala mënoo joxañ kenn mu tàkk, ba mënoo fal ba mënoo folli, da nga naan man xasida yi jëriñu. Loolu benn la boo xam ne maanaam yàq nañ penc. Loolu benn pakk la boo xam ne pakk nag jàngiti xasida yi baree baree bare. Te mu ne borom Tuubaa waxul woon loolu moo ne Borom Tuubaa bind xasida jox na ko.
Bind xasida.
Waxuñu woon ne bu ngeen dee jàng xasida, ni ngeen di xamee ne am ngeen ab cër ci xasida mooy lii, ma waxutoon loolu moom borom. Léegi lan la Borom Tuubaa waxoon ne buñ dee jàng xasida ba tàmbalee gis doola, ñi ngi am nag defaru ci xasida yi. Mooy defaru, mooy defaru gi muy jub. Loolu nag ci biir mbindam da nga koy dégg. Boo demee ci xasida gi mu tënkee laa faak tënk yi, abda bi taalif yi ilaahiyal hudda, nga xam ne fa bopp xasida ga tàmbalee. Waaw, allahu xëy, waaw, alxëyu xëyu. Abda bi taalif yi ilaahiyal hudda wa kullu man raama haddaahu bi hadda. Kon yow dañ koy dégg Sëñ Tuubaa dafa wax ne sama xasida yi li ko tax a jóg mooy la ma daan def ci mag ñi. Xam nga mag ñi biñ ñëwee dañoo tax lim bon yées bañ jàpp ne addina duñ fi jage. Borom Tuubaa cëppal addina yor saabu bu doy ak ndox mu baree baree bare te mën a fete. Ñoom ñëpp gis ne seen tax yi ci sumb Borom Tuubaa bi la mën a sete. Ñu sóobu ci Borom Tuubaa. Borom Tuubaa summa doo leen, fetandoo leen ban set wicc, mu duy leen leer boppam. Bàyyi leen kenn ku nekk dem di duy la ay leer. Ba tey jii nga gis naan sëñ diw diwoo ko fi nekkal. Leer ga sëñ Tuubaa defal ci sëñ diw mooy rogal ba ci ab sëtam, mooy muy duy la ay leer. Léegi waa ko
Maanaam ni ma déggee kàddu gi tuuti ci dog, waaye ni ma déggee kàddu gi rek ngir nga wóyal mooy demee ne kon liñ jàppee xasida ak la xasida doon ci ñun, demee ne am nag wuute, wala boog ñu baree baree bare niñ ko jàppee ak la tax Sëñ Tuubaa wàcce ko ci ñun, demee ne am nag wuute. Da nga wax ne leer gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daan sàcca mag ña, ñu mën a am defaru ba ku leen xool bëgg Yàlla, ku ne jalañ, maanaam ñu fay yëgee Yàlla, di defar ay nit. Ba nga ne leer googa noona ci boppam moom la Sëñ Tuubaa def ci xasaayid yi ngir mu wuutuñu moom.
Waaw, ngir mu wuutuñu.
Waaw kay.
Ci defar gi Borom Tuubaa doon defar mag ñi bañ mel niñ mel.
Kon nekk kon képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida te defaru ga nekkoon ci maam Cheikh Anta Gaawaan, nekkoon ci Sëñ Mandumbe, nekkoon ci maam Ceerno Birahim, defar googu tàmbali woo ko gis sa bopp, na la wóor ne kon xasida maanaam jëfagul ci yow.
Waaw, mooy jëriñagu la.
Jëriñagu la.
Xasida moom ma ngay mën a jëriñe, waaye yow jëriñagu la. Xasida moom njëriñ li fi ne, njëriñ li mu am waxtu nekk day dolli, ndax suñu taa tayam ju nekk day gàccal démb.
Day gàccal démb.
Te xasida yi nee na lépp lu ma ci wax, waxtu wa ma ko waxee bu dellusee lu toll noonu dolli ko na ci ak leer, ci kattan, ci doole. Kon léegi yow murid, li nga war a yittewoo mooy xasida yi may jàng léegi ana lan lay mën sama jëmm, sama jëmm ji. Ba léegi au lieu que ñuy firi xasida ci bayit bi, waaye ñu koy firi koy.
Xam ne moom jëratul léegi naan Jaalibatul Maraaxib, Sëñ Tuubaa nee na koy jàng nii Loo nga mën a nii, koy jàng da ngay jub, koy jàng da ngay amub yar, koy jàng da ngay amub dal, koy jàng da ngay lii, da ngay lii, da ngay lii, nga xam ne jëratul léegi ñu naan ñu koy firi daal, maanaam di firi xasida gi.
da nga mën a defar.
Waaye da ngay xool koo xamante ni day jàng Jaalibatul Maraaxib, ci Ibrahima Thiam mi nga xam day jàng Jaalibatul Maraaxib, léegi nga ne ko jàkk moom la Sëñ Tuubaa di wax ci Jaalibatul Maraaxib nga di ko gis moom.
Nga xam ne man bu may firi Jaalibatul Maraaxib, yow bayit mu firi da nga ko mën a, maanaam da ngay xool sëñ Caam Jaalibatu, maanaam di ko gis ci moom.
Di ko gis ci moom.
Bu mu waxee bayit wi di ko firi, boo xoolee Jaalibatul Maraaxib sëñ Ibrahima, bayit mu firi rek da nga ko mën a gis ci moom.
Kon boo duggee ci biir Jaalibatul Maraaxib, wa bi kitaabati kulla mutaalihin gis ko ci.
rabbi rabbi li wa ci rabbi Nga léegi nga ne kii day téere bi muy wax nii moom la diw bi di jàng. Daane waaye léegi li mu wax ni da koy def, xaaral ma xool kii ba xam moom mi ngi koy jàng te tuddoo ko ba ñëpp di ko woowee, xaaral ma xool ci moom ba xam yar baa. Léegi nag moom bu fekkee ne nañ ko jàkk waa ji firi, ñuy xool kii lu ñu firi ci bayit wi bu manifesté ci moom, moom na xam ne moo tuddoo téere bi. Waaye ba tey jii jàppagul téere bi moom ko war a jàppe ba téere bi mën a def moom li Borom Tuubaa wax ne ku ko jàpp.
Da nga kon dégg naa ci benn wax diw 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 nangam, diw diw Mafaatihul Bichri, diw Jaalibatul Maraaxib, diw Nuuru Daarayni, naka te waxtu woo ko tuddee sa bopp dugal nga sa bopp.
Dugal nga sa bopp.
Dégg naa ci sa biiri kàddu wax jooju noonu. Yow mi nga xamante ni ñu ngi lay askanale Jaalibatul Maraaxib, da nga kon war ngaa góorgóorlu la Sëñ Tuubaa di wax ca téere ba nekk ci sa jëmm. Mooy bala ngaa tuddee téere bi ci sa jëmm, yow fexeel ba li sëñ bi di wax ci xasida gi nekk sa jëmm.
Te fi ne xasida ngir sax mu duy la, ngir mu duy la, dañuy wax duy, maanaam faaw day raxas bu noppi.
Day raxas.
Xam nga Sëñ Tuubaa daan na wax ne wut ak leer fàggu barab boo ko def ne da koo gën. Daan ne barab bi nag mooy ndab li. Daan ne leer gi moom mi ngi fi. Daan ne ku dikk noonu sa ndab set, ne nañu duyal ak leer. Léegi kon léegi naka la ñuy fàggoo? Mooy fexe ba suñ xol yi set. Huddan waaridan fa jaa ani fii matti faqril mudrika. Léegi kon nit ki murid balaa leeru xasida tàbbi ci xolam, faaw huddan day ñëw ba noppi ak njub. Te njub wax nga ko léegi, wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi. Léegi nag li wajhi rabbi googu nañ ci taxaw. Li wajhi rabbi, léegi li wajhi rabbi bi max naa li wajhi Borom Tuubaa. Léegi waaw, suñu taa dafa ne xasida yi, yow buur bi nang ma jubalal képp kuy jàng xasida. Loolu du dugal ci xasida yëpp, képp kuy jàng xasida yi ngir sama jëmm. Léegi nag Ibrahima Thiam bu fekkee mi ngi jàng xasida yi ngir jëmmi Borom Tuubaa, kooko faw li xasida yi ne ci li ne ci xasida yi faw day rogal jëmm. Waaye léegi nag Saliou Fall bu dee jàng xasida yi ngir Baye Serigne Ndaw tagg ko naan ko Saliou Fall yaa mën a jàng xasida ak ab duruskat nga, su boobaa nag waxi Baye Serigne jooju rek mooy manifeste moom. Ndax waxtu nekk day wan Baye Serigne Ndaw ne ko maa ngi jàng xasida, waaye doon Borom Tuubaa ne ko nag sama jikko yi nga xam ne mi ngi ci man, maa ngi jàng sa xasida yi di fas jikko yi rot ba sa leer gi maa tàbbi ci sama xol ba mu mën la dund yow Borom
Sëñ Tuubaa yi ci nekk ci jàngat moo bari. Xam nga lan moo tax rek ko yow Yàlla nang ma yaral, nang ma yaral ki jàng téere bi, te mooy ki jàng téere yëpp rek, muy ci xasaay, képp ku koy jàng yow Yàlla nang ma ko yaral. Te Yàlla ñenn lan gis mu yar leen, mu yónent yi, mu leen yaral bopp. Sëñ bi ma ngi ciy dugal ca biir wax ja nekkete kon maanaam kiy jàng Maqaamam wala mission ab yónnente la war a yor.
Mooy defare.
Di defare.
Moo tax Yàlla yaral leen boppam.
Ok.
Ba képp ki ñoom mu yar.
Ñu yar leen.
Borom Tuubaa yi boo gisee mag ñi defar, dina yar ba noppi bàyyi leen ñoom ñi nga xam ñoom mission yi la yor ba noppi, kenn ku ci nekk daa samp ci dëkk, waa dëkk bépp nga def ay murit.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne dóor ñu ay jullit, nga def ay jullit bu noppi def ay murit, di leen ak leer ban mën a xam Yàlla bu noppi ak seen borom.
Ak seen borom.
Mboolem mag ñi suñu daal ñëpp. Léegi rek Waaw.
nga xam ne ñii moo ne yaral boppam. Ñii mu ne Yàlla yar leen.
Ñii mu ne Yàlla yar leen.
Te yar bi doon benn.
Te yar bi benn yar la.
Ah, kon de doy na waar.
Léegi nag xasida yi nag Sëñ Tuubaa xam na ne du maanaam nekk gi mu fi war a ne dana dem a dem a dem ba bëti saaxiir yi du ko attan. Xam nga daa waxoon sëñ Saxiit Mbàkke, sëñ Saxiit moo tax may wax ne xisa yi nañ koy jàngat te bañ koo déglu moom dégg ne sëñ Saxiit ci mujj njaareem sëñ bi day doxantu ci kees yi ba àgg ci buntu sëñ Saxiit Mbàkke. Sëñ Saxiit amoon na buntu kay njaareem, mag ñi sëñ Paate amoon na buntu sëñ Mbàkke Jaxate, buntu sëñ Mbàkke Juuf. Sëñ bi di jël loxo bu tedd ba di raay ci cadre bi ba àgg ci sëñ Saxiit, naa ko Saxiit des na diir bu gàtt yi nit dana jaar nii ne ko baax dëkku ne maanaam boobu Borom Tuubaa mi ngi jublu ak sëñ Saxiit ne ko ah Mbàkke loolu day xam naa ne duñu fi fekk, waaye bu baa ñii ñëw ci sa ginnaaw te duñ sa gis, duñ gis sa jëmm, ñoom naka la ñuy mën a defaroo ci yow mi nga xam ne ku defaroo yaa ko defar. Mu ne ko Saxiit bu boobaa ana sama xasida yi? Gis nga boo Sëñ Tuubaa joxuñu kenn xasida yi joxeñ, ana sama xasida yi bu boobaa? Ne ko Saxiit, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko buñ ci àggee des na diir bu gàtt danaa fiiru, fiiru mooy danaa dem, danaa fiiru ci sama béb ga, te béb gi boo mooy Tuubaa, mooy fii ñu ne fii lañ ci zaahir. Ne ko Saxiit nag bu boobaa fasalante mbubu jeex tàkk. Fasalante mbubu mooy rafle, mooy murit boo ci gis armoiram daa fees dell ak yére, te bu mu ci génn mu xam ne lii Sëñ Tuubaa ko ko jox muy teraanga. Boobaa fas na mbubu jeex tàkk, waaye bu nee na buñ ci àggee nag gis ab sëriñ matub sëriñ dana jafe. Gis nga Buñ àggee ca jamono jooje muy jamono ji ne gis ab sëriñ bu ko mat dana jafe, gis ab taalibe bu ko mat dana jafe.
Àggee foofu. Dana jafe.
Dégg nga, ndax moom ñi mën a faj buñ ñëwee rek ñi wér bari, maam ñi wér di bari.
Yàlla docteur bu manqué.
Waaw.
Malade
Malade bari, kon ñi wér duñ bari. Moo tax bu baax nag bu sëriñ matub sëriñ nag jafe, nee nag dong matub donga nee na mooy gën a jafe. Daane ko Saxiit, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nag bu boobaa nag amul lu gën a gaaw sama xasida yi ngeen moom laa leen bàyyeel, bu ngeen ko jàppee mu womma leen indi na fi man. Léegi nañ bari bari wax gis ab sëriñ matub sëriñ la wax. Kon ndekete xasida yi li muy jublu ci ñun mooy li sëriñ si ya ko matoon daan def ci donga yi. Borom Tuubaa neen loolu moo ko tax a jóg te xasida yi man leen kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya, waaye wa kulla xayrin wa suyuuxa tarxiya. Léegi xasida yi moo féete kaw sëriñ tarbiya ak bopp tarxiya ak wépp yiw, maanaam lépp looy def ci aw yiw moo war laa mën a jariñ, moo xam julli, moo xam woor, moo xam asaka, moo mën a defar sa jikko. Xasida yi moo ko mën ci loola. Léegi nag murit bi yow loolu xam nga noo ko dëggale mooy man nag bu ma nee càpp xasida yi maay gën a yaru ko ab sëriñu tarbiya yar, maay gën a yaru ko ab sëriñu am tarxiya yar, maay gën a yaru ki nga xam ne dafa jaar ci yoonu Yàlla ba yaru ma, ndax xasida yi moo dàq yare. Kon maa war a gën a rafet ab yar am déet? Xam nga loolu, waaw.
Waaw, nga xam ne buñ génnoon ko jaar maanaam daaray tërbiya.
Daaray tërbiya tey sëriñu mat tërbiya dëgg dëgg, maanaam tërbiya ko.
Tërbiya ko ba mu mat.
Waaw, ñu jël sëñ ku mel Ibrahima Thiam teg maam ñaari yar yi, maam yar bii moo gën a rafet, moo war a gën a wir, moo war a gën a leer ndeem jàpp na xasida yi na nga ko war a jàpp.
Kon nag jàngiti xasida yi dugg nañ.
Ñoom fi ne ñoo fi ne da nga xam ne nun jàngiti xasida yi dugg nañ.
Dëgg la de.
Te Sëñ Tuubaa neewoon na bu leen sikk ne sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw la wax ci defar. Ndax sëñ bi xam nga lim toggoo daa bari, lim toggoo woon tii maam junni junni mag dañ koy wërandoo, Sëñ Tuubaa ne defarandoo, di ram mu ñooñ àllaaxira, di wax ak waa barsax, di dimbali waa àddina, boole koog nag maanaam di defar mag ñi. Xasida yi nag moom seen yitte mooy defar rek. Te loolu Sëñ Tuubaa da ci wane kattanu boppam gi la Sëñ Tuubaa di wane ci xasida yi. Dégg nga léegi kon nun murit yi tey jàng xasida nan xool suñu bopp.
Dëgg la.
Man de bu may jàng Jaalibatul Maraaxib, Borom Tuubaa daan ne bokk na ci jikko yi muy njëkk dindi ci jàmm mooy yii. Daan ne ba ca jiitu mooy rëy.
Muy rëy.
Rëy, naw jëf, ngistal, iñaan, dégg nga, wax lu dëgg muy baatu fen. Te yii mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko yi nga xam ne xasida boo ko tàmbalee moom lay njëkk dindi ci yow.
Waaw, da ngaa rëy jikko yu doy waar.
Te jikko yi fi ne Sëñ Tuubaa nee na ku jàpp xasida yi li muy njëkk liggéey ci yow mooy yii lay fexe ba dindi ko ci yow ba noppi. Mooy rëy lay dindi ci yow ba noppi. Xasida ku koy jàng, Borom Tuubaa nee na li muy njëkk dindi ci yow nga xam ne mooy tàmbali mission bi mooy day fexe ba yow doo rëy. Léegi kon Saliou Fall bu dee jàng xasida ba rëy na xool boppam.
Sëñ Saliou, maa ngi bàyyiloo xel maanaam ñi mboolem kuy jàng xasida ndax ñi ngi teewluwaat bu baax. Maa ñu bëgg ñu ubbiwaat nopp yi te diglu li Sëñ Saliou di wax nii, ndax bu noppee yow si jëm bopp Sëñ Saliou du tudd tur, du tudd kenn, waaye yow mi diglu bu noppee yaay xool liñ doon waxtaan Ci Borom Tuubaa doon ko waxtaan ci xasaay bi, nga teg loola teg sa bopp yow ndax réussir nga ci benn yow benn rek.
ci Borom Tuubaa. Gis nga ko benn te mooy te yooyu bokk na ci suñu taa ne kum na ci yow noppi gu ma ci yow mooy rëy. Rëy, dégg nga Sëñ Tuubaa daana wax ne maanaam jëmmi rëy melo iblis la.
Moom rëy.
Iblis waaw.
Dëgg la de.
Daana iblis li ko dal lépp rëy la. Dégg nga ndax ba ko suñu borom ne sujjootal aadama ba mu lànkee, la tax mu lànk mooy fas takk ba rëy du jëriñu wakaay mi ne kaafiriin. Sëñ bi da koo misaala woon ci bis am néeg buy lakk. Bi mu lakkee ñu songu néeg ba génn bagage yi ñu mën a génne. Sëñ bi ne ndax yëpp génn na? Ñu ne ko Mbàkke day am na yu des. Mu ne yu des ya des lan moo tax génne wu ñu ko? Ñu ne ko Mbàkke daa diis. Mu ne ku diis lakk.
Diis lakk.
Gis nga ya nga xam daa woyof dañ ne ko cas génne ko rawale ko. Daane moo tax mu ne képp ku diis xaw nga lakk. Sëñ bi ne Bi mu ñëwee doon ki nga xam ne tawat yooyu na ci xol yi lay saafara, waaye nag xasida gën caa gaaw. Léegi Saliou Fall jàng xasida, léegi nag rëy googu lay njëkk dina ci yow. Bu dinee rëy nag mu des nag maanaam li ñuy wax naw jëf. Naw jëf, xam nga naw jëf boo demee ca téeram boobu muy jëfoobu na fi Sëñ Tuubaa maa ngi koy wax ne xanaa xamoo ne képp koo xam ne dafa def lu baax ba lu baax la noppi mu bari baa mu néew, nee na bu ko génne koo génne nga xelam dem ci rek ne def na ko, ca saasa lañ ko yàq, lañ yàq lépp. Muy naw jëf.
Loo mën a jàng ci xasida bañ ko naw.
lu mu bari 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 Xamal ne am na ku nekk ci sa wet jàng lu ëpp loola te yëgu ko.
Dégg di manifeste naan jàng naa
lii. Waaw, jàng naa lii maam ngir yëg ko. Suñu taa neen loolu boo ko defee rek noppi naa ci, ndax dafa mel ne yow da ngaa jàng ci xasida yi lu kenn mësul jàng.
Ci cat loolu nag léeg-léeg nag mu dal.
Waaw, léeg-léeg nga am Saliou Fall day jàng juróom-ñaar lay jàng sax nag moom jàpp ne bàyyi sëriñ jàngul benn.
Waaw.
Léeg-léeg sax léeg-léeg mu koy wan mel ne lu koy wanaale du mos moroom ci xasida yi. Loolu day indi loolu mukk ca mënut wax loolu. Borom Tuubaa kott xam loolu. Borom Tuubaa kott xam loolu. Moo tax nañ ko ko bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Muy naw jëf. Naw jëf kuy jàng xasida du ko def. Ñaara bayit mooy ngistal. Ngistal, xam nga ngistal yi daa doon lu sew loo xam ne dafa nekk ci ñaari wet. Am na koo xam ne fi ne mën nay moo tax maanaam sëy laay ji comme ci misaal sax maanaam am Saliou Fall daan jàng xasida ci yenn waxtu yi, daa ko jàng, daa ko jàng, daa ko jàng ba yàgg am si jaxate ñëw seet si ko wala am gaa yi ñëw léegi mu bañ a jàng xasida yi ndax nee na maanaam day bañ sëñ Siir Jaxate xam ne maam daal mel ne demee ngistal daal. Nee na kooku daa ngistal ndax ba mu koy jàng ngir Siir Jaxate tagg ko ak mu yéem ko ci taxutoon borom daa taxoon daan na ko def ca waxtu ba bu noppi wax ak ñoom. Loolu, waaw, loolu benn benn. Daane ak ki nga xam ne maanaam dafa tëju néegam, daane am na ko xam ne day tëju ba noppi tiwut mi ngistal ndax la tax muy tëju mooy bëgg naa tëju di jàng xasida bëgg maa moo taal cam bett ko daane ak Saliou Fall day tëju moom loolu ci jublu loolu ngistal.
Léegi nag ngistal kon doy na waar de.
Ngistal waaw, am na ko xam ne day tëju waaye fi ne tëju gi muy tëju ngistal da cay
Naka nag ngistal maanaam li ñu ko jàppee mooy comme ñi ëpp li ñu ko jàppee mooy comme ku mel ni am mortal rek ñëw programme maanaam yor ngandu jukkeem di wëlbati maanaam di ci wane ne maanaam daal maanaam mi ngi koy defee ci mbooloo. Xam ñu bare bare loolu ñu jàppee ngistal naka kon am na yeneen ngistal.
Am loo xam ne waaw
yu bokkut ak ngistal boobu.
Waaw, ngistal.
Te yooyu yëpp daa war a denc ci jàng.
Waaw, mooy waxtu wooy def dara ngir dara rek te Sëñ Tuubaa taxul, loolu ngistal la.
Ah, lépp looy def te Sëñ Tuubaa taxul.
Loolu nga tudd ngistal. Muy xas di kon man bu ma koy jàng moo xam ci wéet ak wétliku ak lu mu mën a doon moom na Borom Tuubaa dong tax. Nga xam léegi wéet gi ak wétliku gi moo yem ci yow kot doo ko xàmmee. Loolu mooy jàng jëmmi Sëñ Tuubaa. Nga xam ne bu àddina sépp maase woon jàngoon yow da ngay jàng, bu àddina sépp maase woon di jàng yow da ngay jàng.
Li Sëñ Tuubaa waxoon ne na ngeen am fayda, na ngeen farlu.
Na ngeen farlu.
Fullu mooy fu lu baax yéen yem. Fayda mooy lu ngeen di def di ko def ak mbooloo ngeen yem ci nekk yow képp ak nekk ci ak mbooloo. Daane farlu nag mooy lépp loo baaxoo def ci waxtu bu waxtu jotee rek jugal nga def ak lu mu xat-xat mooy li nga def.
Te loolu lu jafe la. Te gis nga loolu sax ma wax ju mujj ji. Mais loolu ñun jàngil xasida yëpp mën nañ cee gis suñu bopp. Muy moo taara caam ma yor waqafu xasaay itam. Waqafu xasida woo mu yor lu mu xat-xat na ko jàng ndax da koo baaxoo def.
Baaxoo def daan loolu mooy farlu.
Loolu mooy farlu. Moo tax farlu lu am solo la. Léegi kon loolu bu ci jógee léegi nag ñu ñëw ci maanaam li ñu tuddee maanaam baatu nit foo néew.
Bala ngaa dégg lu doy waar la ndax loolu day defee yàq maanaam yëpp la yàq. Waaye faaw nga soññee ci rek maanaam duñ dute kenn waaye lii soññee la boo xam ne yow li ma ko waxee léegi rek yow murid bu noppee yaa jël wax ji teg sa bopp yow man ndax tamit wax ji li muy bari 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 dégg gi da ci am solo.
Waaw, dégg waaw.
Dégg gi maanaam ku ne bañ cee génn sa bopp ndax léeg-léeg nit ki danay wax danaan wax jenn wax am mortaala moom goog na goog goo xamante te loolu mooy maqam mooy màndargam rëy rek. Day dugg ci loolu rek maam moom day jàpp ne ah saa lay waxal ndaw lay waxal waaye waxut ak man. Xam nga loolu wax nga xam ne wax ji du ko moomale boppam te fekk ne wax ji moom mooy borom. Yaa ngi dégg te la ngaa wax léegi de daan ne ñun kenn amul sañ-sañ ñëw jóge fële di wax ak ñun, ñun ñooy wax ak suñu bopp. Ndax dama ne Sëñ Tuubaa jugul di wax ak ñun waaye ndax ñu ngi koy dégg.
Waaw, waxtu nekk mi ngi wax ak ñun.
Ndax daa am kilifa moom sax daan ne Sëñ Tuubaa day murit bu xëy suba yaa ngi gis Sëñ Tuubaa wax naan waaye ndax xàmmee nga ko.
Yaa ngi maam yaa ngi koy dégg.
Yaa ngi koy dégg maanaam waxtu wu ne daa dane murit bu ne waxtu woo xëyee yaa ngi gis Sëñ Tuubaa waaye ndax xàmmee nga ko. Murit bu ne waxtu woo xëyee Sëñ Tuubaa ngi wax ak yow waaye ndax dégg nga ko.
Dégg nga ko. Waaw, yow da nga jàpp ne mooy gis ko mooy na nga ko xamee ca kaara gu weex te amaana mën na bañ a demee noonu.
Nekk ne sëriñ bi ngi wax ak yow ci sa moroomu mbokk taalibe bi. Yaa ngi gis Sëñ Tuubaa ci sa moroomu mbokk taalibe bi. Taxawal foofu taalibe fekk na may ñu dara ci xasal.
قصائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا. هجت قصائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات صلى عليه من هداه وانتقى. طهرني القدوس من أدناسي وخاض للماهي من أجناس. علمي قاد لي سكر والصلاة وانقاد لي بخير مكر الفلاح. أكرمني الله بكون الحمل للعرش أحب والكمل. أكرمني الله بكون الحمل لعرشه أحب والكمل.
Ku baax ki. Allahu akbar. Li nga nekkoon am na solo lool. Taalibe bi yëpp ñu ngi ciy gën a bàyyi xel ndax demee nag murid yi bëgg nañ ku leen di wax xeeti wax yi nii. Am nañu ko soxla tamit kenn sa xelum bopp dafa duy. Maanaam ku ne sa xelum Sa xelam bopp dafa doyut. Moo tax jotaay yi mel nii dafa war a bari nag, te jotaay yi war naa bari ci baas yi. Mel ne li ngay wax ni mat naa bari ci baas yi nga xamante ni ñun waa ahlu xasida ñoo fay daje ngir soññe yi ni ñu gën a bàyyiwaat xel ñun ñooy ñan, gën a bàyyiwaat xel tamit sunu doxin. Si seeli bala ngaa ñëw, xam naa ma jaajëfalaat mbokkum taalibe mi nga xamante ndeysaan si di nga xam ne moo nekk xéewal yi nga xam ne ndeysaan murid boobu tey ñu ngi waxtaan tey xéewlu di ndeysaan amoon ci ab taxawaay bu rëy rëy rëy. Di jaajëfal bu baax murid bi nga xam ne ndeysaan moo ko warlu waxtu karaamati bu jot, nga xam ne da koy warlu di ko fàggu ci Serigne Mouhamadou Bamba Gueye États-Unis. Da ci am fulla joo xamante ni maanaam waxtu ne sax te fan demee ne fan yi nga xamante ni sax maanaam karaamati yi amul, doon defee fee sax da doon soññee di laaj naan lan moo tax amut ak yooyu noonu. Nga xam ne ko jàppee rek ni mu ko yónnee da ci am pësteef boo xamante ni maanaam moom da ko warlu moom waxtu karaamati amee rek moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Kon di ko defee Serigne Saliou nga ñëw ko tomb nga xamante ni di nga newoon ko.
Am na solo lool. Di jaajëfal Baye Serigne xasida yi fi ne loo xam ne day jeqi xolu mu lay wala xolu murid yi nga xam ne jege na ko, kooku lu mu fa fekk kon loolu lay wane, loolu lay wane. Te yii daa bokk ci yi nga xam ne sëñ maanaam bëgg woon ci ab murid. Waxuma murid bi jàng xasida, dafa am jikko yoo xam ne maanaam ndeke bi ko borom Tuubaa di wax maanaam murid bi jàng xasida taxutoon, maanaam ku jàng ko xasida xasaay moo taxoon nga xam ne bu tawat yooyu nekkee ci yow maanaam fajukaay bi nga mën a jël mu faj nag mooy xasida mu faj. Léegi kon yow mi jàng xasida moom waxee su la, kon moo tax waxtu woo tuumaalee sa bopp xasida di maanaam di ko jàng ba tey nga yëg ne ak defaru nekkut ci yow, góorgóorlu bu baax a baax. Moo tax yi ñuy wax nit ñi naan ay faj aajo yooyu yëpp maanaam du yëf yi, yëf yi mooy ak njub, ak njub mooy yëf yi te moo ñor Sëñ Tuubaa, ak njub moo ñor Sëñ Tuubaa, waaye du karaama. Karaamatul wali an laa yaxsiya fi zahiri wa baatini an uxsiya. Te xam nga ne bu fekkoon ne loolu la Sëñ Bay Jaxate am na fay naan di dox ci ndox ak ay jàpp suuf si taxañ ak ay sël ba aw nit nee na mayut nit ngër. Te fi ne yooyu lañ jël jox ko xasida yi ba jàpp ne boo melut noonu sax jàngu xasida.
Ndax da nga gis koo xamante ni ndeysaan mën naa man loolu lépp, te jikko yi nga lim ne warut a jàng, warut a nekk ci ab jàngkatu xasida, fees dell ci moom. Muy ngistal, rëy, yëg sa bopp, yooyu yëpp mën naa dajale ci moom te muy def loolu.
Ngistal, yooyu yëpp mën na
Kon ndekete kooku maanaam dëgg dëgg xasida feeñu ko jëm. Kon loolu buñ ci tënk xasida.
Loolu waaw, xëy ak njub rek la.
Ak njub.
Suñ taa da koo leeral ci barab yu maanaam barab yu bari bari yare moo ko tax a jóg. Kon wax jikko yooyu bokk na jikko ji muy maanaam waxuma maanaam ngay sos maanaam sosal mbokkum taalibe bi, waxuma maanaam ngay tudd ay ayibam, waaye maanaam di tudd rek jëmm ci barab bu néew dañ ko daa bañ. Te daana wax ne am na ci bis sëñ bi génn am ko muy laaj daan ne amul ku romb jaar nii, am ko ne ki gàtt ki te ñuul, sëñ bi ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, daan ne demal nga wëri ko ba gis ko, nga jéggalu ko ba mu jéggal baa bu mu la ci kër. Kooka dem ba wëri ko gis ko, jéggalu ko ba mu jéggalu ko mu door a ñëw, mu ne ko bu la jéggalu toon xamal ne li nga doon ci kër gi doo ko am. Kooku ba waxuma muy tudd, waaye moom Dara misaal sëñ bi rek ne ko daal am na ku gàtt ku ñuul ku fi jaar sëñ bi.
daa misaal rek. Waaw, te moom koy wax sax jubluwu ci.
Jubluwu ci maam jublu ko yàq.
Jublu ko yàq.
Ba mu waxee sëñ bi ne ko nii ngeen di yàq seen mbokkum jullit, nii ngeen di yàq seen mbokkum jullit. Waaw, sëñ mën a xasaloo sëñ tam mas na koo ñëw, mas na koo woo ba mu ñëw mu ne ko toppal ma ki ci perum sàkket bi. Mooy xool mu ne ko tuddloo mën a ni ko Yàlla binde, tuddloo mën a ni ko Yàlla binde de. Mu ne ko mag gis naa ko. Waaye kon gannaaw sëñ bi moom waxuma sax di tudd maam Cerno, waaye rek di tudd sa naan ko nangam ki te nangam suñu taa da ko maam da ko daa bañ. Léegi loolu nag yow boo ko déggee kon la ci des yow kon war nga ko moytu. Dégg nga, muy tudd nit ci ab deram lu ñaaw, loolu koy jàng xasida du ko def. Ndax jikko yooyu xasida da koy set jaam bi ba mu set wicc, mu jox ko jikko yi suñu taa bëgg. Dégg nga, ak itam maanaam di yàq maam yàq ab maam deru mbokki taalibe ci misaal bokk na ci Baye Sëriñ di góorgóorlu ci mbir yoru xasida baa muy góorgóorlu ci lu baax, waaye yow yaa ngi naan ah xool ko rek Baye Sëriñ mi daanaka moom gëmu ko de, yi muy def nii la gëmu ko, ah xool ko rek naan gëmu ko de, nangam dong tax mu koy def, naan boo ko gisee mu def lii xam ne nangam ko def. Xam nga léeg-léeg maam da nga gis moo am, da nga gis day góorgóorlu ci baax, waaye yow ngir nga jàpp ne waaye tem nga wutal ko lu tax mu ko def.
Nangul moo jafe.
Waaw.
Nangul nangul.
Képp waaw, ah moom gars yi de gëmuñu ko de, ah lii de moom lii lii ñu def de daa am lu ci bëgg rek, waaye sëñ bi taxul ca saasa te ne yow yaa ngi ko yàq. Te bu ñëwee ne asalaamaaleykum nga ne ko góor jërëjëf, léegi gis naa ko de, te bu wanaatee ginnaaw nga yàqat dara.
Mooy li moom mooy ni ñu ko jàngee téere, loolu mooy lekk mbir.
Waaw, loolu rek te fi ne sëñ Mor bu ko defee nag fekkee am Baye Sëriñ doonut koo xam ne ko xaw a kii la tem wax yooyu mën na koo dégg ba far yokkat ci mbir mu muy def. Mooy da ngay jéem a ne ci di góorgóorlu ci bu baax, yow sa mbokk murid mi la war a jàppale moom moo lay xas, moom moo la ci yokkat loo naan la li nga def gëmoo ko ak maanaam da nga ci maanaam ah day dóor rek, waaye intérêt ma ci nekk, waaye xam nga lii nga xam ne au lieu que sax mu jëriñu ca léegi da koy jéem a soofantal, te loolu jikko ju bon a bon a bon la. Loolu kuy jàng xasida war nga ko moytu, waxuma sax kuy jàng, loolu ñëpp ko war a moytu, waaye rawatina kuy jàng xasaay. Waxuma la nag moom di yàq sa deru mbokkum te yàq ab deram mooy ñaar ci ne mooy nga xam ci Ibrahima Thiam mi ay ma xam ko bu wér, au lieu que ma nëbbal ko ay ba mi ne man sama bopp ni ma ko nëbbee sama bopp, waaye dama ñëw ci Baye Sëriñ di ko wax, te diggante bu ma gisaat Ibrahima Thiam mën a feeñal xar kanam gu leer sama diggante ak moom, wan ko cofeel nu ko sama xol. Te fi ne bu ma ñëwaatee ci Baye Sëriñ ne ko ah Ibrahima Thiam de dégg nga ni mu defar yëgoo ko, ah waaw, léegi leeral ko ba mu leer. Ibrahima Thiam asalaamaaleykum, ne ko ah sëñ ñu ngi siyaar da nga def nga ñëw.
Te la ci gën a doy war si sali foofu noonu booy seet maanaam fi ne nii day mel ne benn ngay xam Ibrahima Thiam, benn ngay xam ci Ibrahima Thiam bu xaw a safaa, xam fukk ci moom yu baax, doo gis fukk ya gis benn.
Waaw, loolu nag mooy saytaan.
Xam ne fi ne ni yow fi ne ni maanaam damaa jàpp ne yow fukkam yooyu noonu war nga koo mën a nëbbale bennam boobu.
Wax sëñ Mor loolu.
Waaye benn ba sax doo ca yem de, maanaam benn ba doo yem ci wax ko de, mais da nga koy gën a yaatal, taawil ko, yaa ngi dégg, maanaam taawil ko nga xam ne fi ne ni maanaam yow day mel ne daal bànneex nga ci am nett li demee ne damaa jàpp ne murid bu ne buy jàng xasida war naa yëg ayib bi bokkum taalibe yoo xamante ni ayib la, maanaam.
bànneex nga ci am teg
Xar ci tànk bayam ba suul loola ba du génn. Rawatina nag moom mu koy génn.
Waaw kay, léegi te fi ne sax li ci maam li ci gën a yéeme suñu moom mooy fi ne Saliou Fall fi ne day xam ci boppam 100 ayib yoo xam ne xam na ne mi ngi ci moom. Loolu moom kenn du ko wax ndax mi ngi ci boppam, da koo leer. Waaye fi ne bopp Ibrahima leeru. Léegi nag ci bopp Ibrahima lay gën a taxaw ci boppam, te moom yi ci boppam moom leer na ko. Léegi ma ne boo gisee ne bakkan da ci ànd ak xol bu taq, ndax am na ci ñoo xam ne fi ne yàq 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 nit bànneex la ci ñoom. Maanaam yow ni ngay jàng xasida di yëg bànneex, ñoom fi ne ñoom liy bànneex ñoom mooy fexe ba yëg ni ki am ayib ñu mën ko yàq, ñoom loolu mooy bànneex ñoom.
Loolu la ñu wooyee kaa.
Kaa waaw kay, te wala fi yàq ko léegi naan ma kaala ko, te mooy baatu muy wax lu dëgg. Léegi-léeg sax ñu ne waxtaan wi am fu àgg waaye nangam. Ma ne sëñ Mor Talla Thiam fi ne waxtaan fi ne bu ñu leen waxtaan lu waxtaan wi neex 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 du rëcc le ba wax ayib boobu.
Loolu kay moom loolu waxin la rek.
Waaw, mosoo leen a gis ko waxtaanee ba man Saliou Fall waxtaan wi neex ba man sama ayib yi ne ci man ma rëcc le sax ba ne xaaral ma wax leen Loolu waxtaan bu neex ba ma wax ko.
Doo ko wax. Di ma ko jël na.
Waaye léegi kon nag waxtaan bu neexee ba nga mën a wax ayib bi jàmbur, kon yaa ko tey, yaa ko tey. Léegi kon te léegi jikko yooyu ci keneen la war a nekk, waaye du murid boo xam ne da ngaa tuddoo Sëñ Tuubaa.
Te loolu nag Te loolu nag Sëñ Saliou, damay wax ne maanaam li nga war a nekk ku du tal yooyu. Xool dafa am maanaam ay murid dañuy jàng am ku ndox àgg ba àgg ci mortal ngay dégg, maanaam taxaw moom mortal woo leen mën ñëw tàmbali, maanaam indi ayib bi Sëñ Ablaye mii di ko wax daal naan Sëñ Ablaye mii def naa tàmbali tam bëgg a tàmbali, ñu yëkkati seen téléphone ñoom ne ko kooku ngay wax xaaral tuuti ñu woo ko su mu ko def moom mu mën a dégg li. Xool loolu, xool loolu rek, muy nit ñëw yàq sa mbokkum taalib, yow nga taxawal mook sa mbokkum taalib ba ca kanamam moom. Yaa ngi dégg, te loolu moo jafe fi ne day mel ne maam islam bi buñ ko defoon man fi ne boo ñëwoon di ma nettali ayib bi Sëñ Mbàkke damay sawar lool maanaam ngir diglu ko daal. Te loolu fi ne nii damay jël yow mi koy wax, mais yow mi koy diglu sax da nga war a daw loolu. Yow sakku maag maanaam Ibrahima mi nga xamante ni wala keneen ki nga xam dafa ñëw di la indil ayib bi Sëñ Saliou, yow moom bu matadee, moom bu matadee bay indi ayib bi jàmboor di la ko wax, yow mi ñu koy indil yow yaa war a amul mat bañ mu nettali ne ko wala lu mu la ca wax, lu mu la wax ci jëmm jooju nga ah man ne ko la ma xam ci moom borom doo rek laa xam, loolu rek laa xam ci moom Sëñ waaw kay.
Day wax ne ku baax ki njaareem daa was a génn yem ñaar ñu toog daan ne Iblis de xuma kañ la gëj ci sama kër gi, waaye tey dugg na. Daan ne foofu ñu ko doon waxee nañ tonni suuf, nañ ko ànd yóbbu ko ci àll te jàngal fi nangami kaamil, te bu ñu ko jàngee ñu jël suuf si ni féete woon kaw mu féete suuf ñu jàqar ci suñ. Waaw, ak it la ak it ka ñëw ñoom booba ci diggante waa Hizbut Tarqiyyah mi ak Sëñ Saliou danaa man nit day bu ma ko jàppwul li ma gis ci moom, waaye di ko jàpp li ma dégg ak li ma njortu, dana loolu Yàlla teguñu ba ci sëñ bi fi ne boo masaa tudd kenn danaan la daan bismillah ñoom nag mu ne nañ ko woo. Gis nga sëñ Issa Diène ba mu ñëwee ci ku baax ki ne ko man day Mbàkke sëñ Banna Saw laa bëgg nga seexal, mu ne ko ndax moo la ko wax, mu ne ko déedéet, mu ne ko nañ ko woo. Bi sëñ Issa, bi sëñ Banna Saw ñëwee mu ne ko jaaral ci Issa Diène. Gis nga ndax sëñ bi daa bëgg nga toog nga te xoolal sëñ Issa lam def lu baax la muy doon waaw muy daa xool lu mu jàpp ne sëñ Banna amu ko, mu yërëm ko ci saayir ba moom li mu am mu bëgg sëñ Banna am.
yërëm ko ci saa
Waaye léegi ma ne loolu fi ne mag ñi dañ daan def lu su ma bàyyi sëriñ bu amee dara li fekk sëñ Mor Talla Thiam amu ko du am jàmm, yitte mooy day fexe ba sëñ Mor Talla am ko moom lam am mu doo caa mën a firi.
Xesa boobu daa bëri ay sew.
C'est sooy bare ci ne.
Ndax xesa boobu
Waaw, mu naa ko Mbàkke dimbali nga defal ko li nga defal, mu ne ko ak ceex ndax Banna kat jàmmal la ci kër gi te yàgg na fi lool te amul ko ak sa tala, mu ne ko ndax moo la ko wax, mu ne ko dégg, mu ne ko woo. Ba mu ñëwee sama jaaraat ci maanaam ak cam ak cam ak cam di dellu ginnaaw ba kenn gisatu ko moom si Banna sax. Léegi loolu dañ maam loolu dañ ciy gisee kon ne ndeke mag ñi ñoom dañ daan dem ci Sëñ Tuubaa daan sàkkul seen mbokkum taalibe aw yiw. Am na ci koo xam ne sëñ bi da ko ba mu ñëw sëñ bi jox kayit yu bare bari ne ko demal nga xoolal ma ayibi taalibe yi loo ci xam nga bind indil koo ko dem tàbbi néegam tëju bind kayit yëpp di bind ba mu fees dell ba kayit yi jeex mu ñëw jox Sëñ Tuubaa ne ko jox ma yeneen ndax yi ndax ayib yi des na kayit yi jeex. Mu ne ko ci ayib bi ko tàmbalee, mu ne ko sama jëm, mu ne ko nag ayib bi keneen koo fi indi woon ma xam ne li ma bëgg ci yow amagu. Daal di wax daan ne ci sëñ Mata Penda mooy ba mu demee te am ñu ko dogaale, ñu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko fekk dañ ko dogaale bëgg a jël alaaji ba dagg baaraam bi te mirul. Sëriñ bi ne ko loo tax jëflante ñoom, mu ne ko Mbàkke damaa mirul, damaa mirul moo tax. Sëriñ bi yéem ko ca loola daan ne xanaa xaw ne man de sama tool bi bu doon dox ci mbedd dañ dogaale ko dóor ko am talaata boo xamee na mbubbum kooka mel la ma bëgg ci moom amu. Kon loola ab soññe la boo xam ne murid bu ci nekk yaa ciy gën a góorgóorlu xam ne lu jafe la. Waaye nag loo waaye wax ji boo ko déggee yitt lay doole yitte muy yitte xam nga am talaata ni mu joxee xol ñu dóor la ko te xamoo mbubbum kooka, loolu ku defaru dëgg sa digg Sëñ Tuubaa moo ko man. Waaye boo ko amul itam da ngay góorgóorlu lañ ci am nga mën ko mu doy.
Te defaru googu noonu mu ngi biir xasaay.
Mi ngi ak xam nga Sëñ Tuubaa bu waxee ne sama xasida yi ñoo gën a gaaw, xam nga gën a gaaw ci te loolu murid bu ci nekk yaay fexe ba mu firi ko ci yow rek. Xam nga moo taal caa mu toog di waxtaan ci xasida yi baax nan bayit sàngam Sëñ Tuubaa nee na day defee nangam baax na, xasida yi Sëñ Tuubaa nee defee nangam xam nga baax na, ndax day soññ murid bi, murid bi bëgg loolu da koy soññ. Waaye murid bi xasa xam loolu nag moom wax jooju moomatu ko. Xam nga murid boobu lu moom mooy fexe li Sëñ Tuubaa wax ci xasida yi loolu daal moom loolu rek la moom. Waaye Sëñ Mor Talla bu ko dee waxtaan léegi moom moomatu ko moom. Ki ko moom mooy ki koy doog a dégg te bëgg jikko yooyu te xamul naka ba am ko, bu jéem a sóobu xasida ngir am jikko yooyu. Léegi nag bàyyi sëriñ mu ko xasa dégg xam lu yitte mooy fexe ba li jël maraaxib def ci nit bu fexe mën a ci moom nga xam ne mooy yitte moom. Bëgg gi borom Tuubaa, bëgg gi borom Tuubaa. Waaw déet, waaw te mën a xasida ma ne mooy tax suñu bëgg Sëñ Tuubaa doon. Kon waxtu wu ñu ko jàngee nañ ko war a jàngee rek loolu am. Moo tax loolu lu mat a moytandiku la ndax suñu Tuubaa bañoon la. Murit yi maanaam kenn ku ci nekk bu ma xamee ci bàyyi sëriñ fukk yi ba benn benn safaano xam naa fukk yi baax ci moom. Te moo ne yow léeg-léeg sax murit yi ñoo yey seen bopp, da ngaa bàyyi sëriñ nang ah man koy baaxum, xam nga la ko wax, ah man koy baaxum du man dama dara ku baax nga ne Sëñ Tuubaa rek xam nga ne Sëñ Tuubaa baax jeex na. Mais yow ba mu la wóor Sëñ Tuubaa rek baax, boo gisee ba garaawut rek da nga xam ne maam daa baaxul rek Sëñ Tuubaa rek baax. Te maa ngi dégg sëñ ji kaso di wax lu am solo, mu ne murit bu ne maanaam ñun sunu matadi moo nu bàyyi Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Daa ne buñ matoon sëñ bi du ñëw. Sëñ Tuubaa sunu matadee tax mu ñëw. Kon mu ne koo gis mu ne ci Sëñ Tuubaa ak matadee ma ko fa bàyyi.
Te dégg naa bi ndeysaan fan yii ñu ngi ciy wax benn doy waar. Noonu mu doon nettali ne maanaam ku ne ci misaal da ko misaale maanaam sàmmkat bi ak jur gi. Daal fi ne sàmmkat bi sax fi ne nii bu ñëwee maanaam ka muy gën a concentré mooy jur gi gën a yooy. Kooku lay gën a concentré fi ne.
Ñoom lay gën a jox lekk bu baax gi.
Ñoom lay gën a concentré maanaam ci ñi nga xamante ne xaw nañoo yafal tuuti.
Te fi ne sëñ moo doomu aadama it suñu borom moo ko bindee ma woon mukk. Dafa wax ne bu ma wàcce woon ay jaam ñooñ dañ may jaamu rek duñ ma mooy ma jël leen wàcc fi ñu may jaamu di ma mooy ba noppi di ma jéggu ne ma jéggulu googu toroxlu googu ñu toroxlu xam ne maay seen buur moo ma neex man Yàlla.
Maanaam fi rek jamono yam natukaay Yàlla Yàlla dana bu baax dana tuwali dana borom naa jàng say say def loo xam ne say mën naa def yow loo xam ne doo faj aajo ngir boo mënoon a faj aajo def ndax danga gisoon sa rey ko léegi mu tëj Jàng say ba mu xam ne lii lay bi aajo mu bàyyi ko.
Waaw. Di am. Waaw. Di waaw faj aajo. Aajo tukki. Bi leen wér na de. Suñ daa xam lool.
Mën ngaa jàng xasaay bu àdduna bi te dërëmum ñaar doo ko am mënoo wax lu am.
Dëgg la.
Te ki ëpp la daraja fa Sëñ Tuubaa.
Dama mas a jàpp benn mandikat bu naan mu maa ngi jéglu kat Modou Dieng di wax ak jàng Alxuraan way ma bàyyi siriyaay dël an naa bindal mënoo bindal ma ma doomu aadama lii may def nii sama coobare waaye Yàlla xasaay.
Wér na de, moom leer. Xool loolu rek. Xool xam nga xam.
Waaw.
Fi ko xam nga xam donc loolu dund na ko.
Léegi yow mi koy sànni ay baat, yow mi koy sànni ay baat xamu moo tax Cheikh Ibra waxoon na wax ju am solo te sew mooy roy ak rox.
Waaw. Moo gën a xam Yàlla.
Su ma doxoon tey ba gis Saliou Fall yow sama yoon nu Saliou Fall may dama yitte ci Saliou Fall moom lam yox.
Te loolu moom maam loolu moom mooy jikko ji. Te mooy li ñuy wax léegi-léegi tam mooy li Baye Sëriñ wax. Waaye nag jëf gun mooy Baye Sëriñ dama ko jàpp ngir Borom Tuubaa. Yow moom gis nga bu Borom Tuubaa duggee rek maam boobu la lépp jeex. Xam nga ba waaye Baye Sëriñ waxtu woo ko jàppee ngir boppam nga xam ne yow tàkkusaan nga ko jàpp balaa timis nga bopp balaa timis laa wax ak ku man ak ku dul Baye Sëriñ nag laa wax.
Waaw.
Ku mu mën a doon kay.
Ak ku dul Baye Sëriñ
Ku
Waaw.
fi ne boo ko jàppee tàkkusaan balaa timis nga ci ko.
Waaw. Waaw, mooy
Ak ku mu mën a doon.
Fi ne kenn baaxul.
son sëñ Cheikh boobu di daw ne ku mat a diw yaa xam waaye noonu dunoo mat a
Ah si waaw. Mi ngoog. Wax am solo ngoog wax am solo.
Fi ne kenn baaxul. Boo demee wala ki nga gën a fonk mu tudde ko bopp.
Ndeysaan.
Ndeysaan waaw.
Mooy wooy
Mu ñëwaat sëñ bi ne ko loo jur, mu ne ko sama bopp laa gën a fonk. Daa xam li ma mën sama jëmm mënuma ko ci te yow yaa ko ci man moo tax ma ñëw ci yow.
nga jox sa bopp. Loolu maam loolu dong la moo tax kon daa bokk jikko yi nu war a mën a gënee.
Moo tax kenn baaxul.
Xam nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu man tagg ci mu tagg jikko innaka la ala xuluqin azim jikko la ko tagg.
Dëgg la.
Ñun ñii suñ Sëñ Tuubaa xam nga ki gën ci yow mooy ki gën a rafet jikko. Fi ne ki la gën a rafet jikko mooy gën a jege Sëñ Tuubaa. Ki la gën a rafet jikko. Ndax Sëñ Tuubaa daana xool ñaar daana ak noo yaru ak ñoo defaru bopp ak ñoo defaru. Sëñ Tuubaa boo defaru muy sëñ Mari Basin si ak sëñ Mor Xëri si ñoom ñaar dañoo defaru ma Sëñ Tuubaa gis nga daana wax sax ne Alxuraan bu dikkaatoon seen ginnaaw nee na waskur fi kitaabi Mari Basin si wa Mor Xëri si innahu kaana nee na dana ci bari lool.
Ma yar.
Dégg nga ngir seen jikko yi maam ngir seen jikko yi tedd ak seen jikko rafet ah.
Daana wax yar jële
Daana wax ne yar bi maam kër gi yar waaw daan ne ku fi jëlee yar bi jëlee fi lépp ku fi jëlewul yar bi nee na jëloo fi dara.
Kër gi yar.
Te xasida nag waaw dooma yar daane ku ci amatul yar na nga ko wuti.
Ne bis xool na leen ba ci yàgg. Waaw nangu wuti.
Fekk booba sëñ bi daa génn mag ñi kër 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 ñoom ñaar ñoo teg denn nii toog sëñ bi leen xool rek bàyyi ñu kër kër mais doomu yaa daan ne waaye ku ci amatul yar na nga ko wuti waaye na nga ko wuti ngir jublu ci seen ñaar ñooñu ngoo ko yar.
Wuti waay wuti ndeysaan.
Waaye léegi ñun la moo tax xasida gën a maam yare xasaay ni mu ci gaawee. Léegi man moom man fi ne xam nga léegi gàcce ci man mooy li tuumaal xasida dëgg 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 tuumaal xasida mooy Saliou Fall di jàng xasida te amut ab yar te jubut.
Te jub.
Man Saliou Fall man dama tuumaal xasida ma ngay man la man de man koy man ndax waxtu woo geesoo ca wet ga daa gis kuy jàng xasida bu noppi mel ni taa bëgg.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la.
Xam nga wax kon da nga xam ne kon xasida ma ngay man la man waaye Saliou Fall mii moo jàpp woon xasida na ko war a jàppe. Yow bul yedd xasida bul jàpp ne xasida daa def ma ngi koy def ba tey ndax boo xoolee mboolem bu ñëwee fokk dañ ci gis ñaar ñoo xam ne mel nañ xasida bëgg.
Dëgg la de.
Léegi Saliou Fall mi mel noonu kon li mu jàpp xasida yi kon bàyyi sëriñ
Te Jaalibatul Maraaxib ba muy jàng ba mel noonu yow moom ngay jàng yow.
waaw mooy bii waaw.
Te mel na ne te yow mënoo mel nii.
Te loolu mooy fexe ba maam bàyyee suñu bopp xasida yi te bañ téye suñu bopp. Bàyyee suñu bopp xasida yi mooy xasida sëñ Jaaj Mbàkke nee na ni mu la yare mooy waxtu woo koy jàng ba sa xel dem te jikko ju ñaaw nee na dem ko ci dem xasida wax ak yow. Nee na boo ci demee rek xamal ne xasida mi ngi wax ak daane na kon yow xam nga ne kon lii ngay def kon suñu taa bëgg ndax sa xel dem na ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Nee na boo fa jógee sa yitte mooy naa fex ba jikko ju dem. Daane jikko yëpp nag mënta dañu noonu ndax doomu aadama amul kàttan ko waaye jikko ji nga xam ne xam nga ne mi ngi ci yow te naqari ci yow góorgóorlu ci ba mu deñ boo demee ba set wicci ngay topp ci des. Daane boo ko toppee noonu sa jikko yëpp dana set te doo sonn waaye sa jikko yëpp xam nga mënoo jékki-jékki rek nga jékki-jékki bàyyi noo rëy bàyyi noo fen bàyyi noo loolu mënta ne.
Ndeysaan. Ndeysaan ce.
Maa ngi dégg sëñ Jili Mbàkke di ko daan ne ba ci sax ñenn ñi waxe xaal mu ne fi ne ñenn ñi dañoo war a muñal ñenn ñi ndax fi ne yow bu fekkee am bàyyi sëriñ daal suuf ci xasida yàgg ci lool ba roode defaru léegi am Ibrahima Thiam doo ko tàmbali te mënu koo muñal xeeti ñaaw xeeti jàdd jàdd yi muy def kon moom mutul ndax gannaaw mi ngi bëgg a tàmbali muñal ko ndax mënta tëb tëb mel ni nga mel waaw
Ah, dëgg la. Dëgg la. Te fi mu jaar yow fi mu jaar maam
ngay jaar.
fi nga jaar bu fa jaaree mel na nga mel léegi yow kon da nga ko war a muñee gannaaw mi ngi góorgóor rek gis nga xam ne xasida rek yow muñee ma muñee ko loolu waaye da nga jékki-jékki rek yedd ko ci naan ko yow nangam doxoo ma bokk ba mujj gi sax moom sax day mujj décrassé wu te xasida day dem seen
fi nga jaar moom mel ni mel waaw. Moo tax dama koy wax léeg-léeg maanaam waaw loolu ba ci loolu dama jël loolu jaar léeg-léeg sax di ci yedd ñu bari ñi nga xamante ndeysaan comme ñun ñi nga xamante ni ñi ngi doog a soobu xasit am xeetu melokaan yu ñu yor daal muy xeetu aal yoo xamante ni yor nañ ko muy ci ak ñàkk sago ak tamit maanaam nga xam ne dara sëfun maanaam yow mi nga xamante ni yaa ngi ci jiitu Wëlbati ko ñun dañuy sànni ay xeer ñun.
Waaw, loolu.
Xam nga loolu dafa bari te yow kii boo gestoo sa ginnaaw da nga xam ne kii fi mu jaar jaar nga fi yow. Léegi doo ko bàyyi rek moom. Maanaam ci li nga jàppoon ba mel nii moom ci la jàpp.
Bàyyi ko mu ñëw rek.
Te ak suubu moom mënta ñàkk loolu noonu. Kon mu ñu lante gi nañ koy def suñu Saliou. Xam ne ndeysaan foo am solo nga nekkoon, waaye demee ne waxtu wi yaakaar naa mi ngi daw di wut, yaakaar naa xaw nañoo xoj, donte nag am na lu ñu ci jëloon. Dañuy bàyyi kon si Ibrahima defee mu yëkkati ay bayti xasida, defee ñu ñëwaat.
Wajal xilaami wa midaadi fi la wajal xilaami wa midaadi lil ilah wa lirrasuli junnatan an kulli la وللرسول جنة عن كل لا واجعل كتابتي كالأعمال أساليات يخد آمالي واجعل لوجهك الكريم قتي بركة للوسر وتحتي واجعل بجاه المصطفى عروض من أعجم البرور والمعروف واجعل به نظمي فوق شوق وغيري من مانعات اللوم وقلد التبشير والتامينا لي أبدا محردا آمينا وادفع بي قبل التوجه اللعين إلى شواء قارئه أنت المعين وهب لمن يقرأه ما يغبط به شواء يا جميلا ينشط وجل كتابتي من اليوم فوق شرات قبلت وشوم وجل خراتيسي به وقلمي خير عبادات وخير سلمي ولجعلت بك كل شهر فوق عبادات الورى في الدار واجعل مدادي كدماء الشهداء واجعل مدادي واجعل مدادي واجعل مدادي كدماء الشهداء لأشوات من بفوز شيدا واجعل مدادي جعلت كدماء من قد شهدوا من قدماء واجعل مدادي فوق كل ماء بركة كمطر الشماء واجعل مدادي فوق كل ماء بركة كمطر الشماء واجعل حروفي كفعال رسلي واجعل فوفي كفعال رسلي.
Ndeysaan tabaaraka Ibrahima Dia Yàlla baraka ndeysaan tey jaajëf ba ndeysaan tey jaajëf ba jaamu borom ba ci waxtaan wi nga xam ne day mel nekkoon na ci mbokki taalibe yëpp amati na solo yëpp ñu ngi bàyyiwaat xel di ci soññeekuwaat te diggante xasaay lay jaajëf baax a baax a baax a baax. Naa rek day dem tey karaama xat yet yi loolu lañ leen indiloon tey wala ñëwaat ci kàddu gi bàyyi ko rakki rek bi tàggatoo mbokki taalibe bi ñu doon.
Loolu xanaa bay di mooy li ma doon wax démb ci daara ji rek, mooy bi ni gone di jàpp xasaay maam jikko yi dabuñu woon, jikko yi dabuñu woon, dañu dem ba ci digg ba maanaam wàññi suñu jukki, yeneen jukki, yeneen jikko ñu bi ñu wàññee suñu jukki nag la yeneen jikko ñu day mel ne kon nañ gën a nammaat laxasaay, gën a fonkaat wéetaay, waaye gën a fonkaat jukki yi, gën a fonkaat jukki bu baax wala bu ndax day mel ne heure bu ñu ci saxee rek danañ gis changement jikko, waaye day mel heure bu ñu ko wàññee tuuti rek dana waral yeneen jikko duggaat ñun yoo xam ne bokk
Ci kàddu yi am solo yi nga xam ne ak soññe yi nga xam ne tamit demee ne mi ngi koy dëkkal ci noppi mbokk taalibe yi, rawatina jànkati xasaay bi. Noo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Si Ibrahima, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk taalibe yi rek.
Waaw, di sant rek moom daanaka comme ni ko Baye Serigne waxee léegi rek, xasaay di moom ñun ñu borom Tuubaa taw feexal te teg na ci daal. Nañ xam ne la Sëriñ Muntaxaa waxoon loolu daal bu ñu ko defee yaakaar naa liñ ci bëgg dañ ko am. Mooy Sëriñ Muntaxaa yaakaar naa daa waxoon ne ni ñuy xiife lekk ak di mar di naan noonu lañu war a mel ci xasida yi.
Dëgg la de.
Loolu nag moom bu ñu ko defee yaakaar naa duñ tàqale ko xasida, ndax chaque jour ku xëy da nga ndékki, añ bi jotee da nga añ, reer bi jotee da nga reer.
Dëgg la de.
Loolu nag moom képp ku ko def ci xasaayid yi, xasida yi moom li mu war a def ci murit bu soobee borom Tuubaa dana nekk.
Muntaxa yàlla
Li ma Kon mi ngi noonu, kàddu yaa ngi noonu, ñëpp ko bokk. Nañ dina rek, nañ ci xasida Nañ ci ne rek.
Nañ ci ne rek. Góor waay si Ibrahima Saliou jaamu borom Tuubaa.
Waaw, sëñ Mor, ñoo ngi sant bu baax, di ñaan borom Tuubaa mi nga xam ne moom rek am kàttan mën a dimbali ñu mboolem koo xam ne yaa ngi ci xasida yi lañ ko bëgg. Borom Tuubaa kàttan la ba nga mën. Borom Tuubaa may nu kàttan mën a jàng xasida yi, may nu bànneexub yëg xasida yi, ndax bu ñu ko amee rek ñu bëgg lépp dañ koy am. Kon yàlla na borom Tuubaa mën loolu. Lii bàyyi si dañuy wax ne daanaka daa man gis naa ne waxtu nekk dama koy wax ci mujjantalu jotaay, muy daanaka muy yitte ji, muy waxtu wuñ rayee suñu bopp xasida yi, faw dañu mel niñ bëgg. Muy wax ji bëriwul, li Rajo Mbàkke da koy wax, nee na wax ji juróom yi bari, nañ jàng xasida yi rek. Waaye buñ ko jàngee ni borom Tuubaa bëgg nu mel noonu la ni mel. Waaye wax yëpp nag mooy ñàkk jàng xasida. Waaye xasida nag dañ koy jàng, waaye des ko jàngal, muy dañ koy jàpp te buñ ko jàppal, muy di wéet ak moom ci xel, maanaam ci néeg yi, di wéet ak moom waxtu wu ñu defee Sëñ Tuubaa xam ne dañu am jot, maanaam suñ bëgg man dañu amul genn jot ba ma nekk ci leen yót ne.
Benn mag dana ma.
Waaw.
Boo amee jot lu la warta jot jot.
Lu war a jot, boo amee jot lu war a jot. Ñun suñ taa xasida yi bari na fi ne, waxuma sa, waaye fi ne mokkal xasida nii rek loolu nañ ñëw fi ne mokkal xasaay. Ñun li ñu suñ taa jox moo bari, maanaam daa bari lu ñu war a def, ndax fi ne yow am na xasida goo war a mokkal te mokkal goo, am na xasida goo xam ne war ngoo xam te xamu goo. Léegi yitte yooyu fexe ba def ko ci loolu moo ñu def jànkatu xasida ak xasida. Yitte yooyu bu ñu ko defee daal, fexe ba di yittewoo xasida yi, di ko jéem a am, di ko jéem a mokkal, wéetoog moom suñu yitte cëpp di xasida yi, roy ki si El Hadji Mbàkke Xaadimu Xaadim mais ca ruq bee, faw dinañ mel Sëñ Tuubaa te dund ba dee gaa ñi xas la, lu ñu wax la ko nga ne Sëñ Tuubaa ngay nga faatu ba amoo ko moom, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw, gannaaw ñëpp bàyyi nañ am, yàlla nañu Sëñ Tuubaa defal tawfiq.
Maanaam loolu moom maa ngi ci, waaye maanaam li ma ci waxaat moom, comme li sëñ Saliou wax, ñu bañ a yem ci jàng gi, waaye maanaam boole ko di ko dund, ndax jàng gi moom, ndax kii dund xasida ki jàng xasida bokkul. Waaw, léegi dañuy bañ a yem ci jàng gi, waaye di ko dund nag, di dund xasida.
Waaw, barakal xel daal ñoo ngi sant ci taalibe bi yëpp rek. Kàddu yi nga xam ne demee ne jib na fi tey seen jotaayu karaama demee noonu, jotaay bi moom tey waa ahlu xasida ñoo ko moom. Te yaakaar naa képp ku nam ma soññ ne soññe ko waan bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Bu ko defee rek di jaajëfal bu baax mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne toppoon jotaay bi ci daaray ëtt waxtaane borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu ñëpp boole doon teewlu ay si daaray ëtt waxtaane borom Tuubaa ci WhatsApp teewlu leen di jaajëfal baax a baax a baax a baax. Xam ne tamit ci Telegram bi ak di ko topp, di jaajëfal baax a baax a baax a baax. Waaye di jaajëfal bu baax tamit yi nga xamante ni moom lan àndaloon live, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem murid yi nga xamante ni leen di jaajëfal loo xamante ni doon ko topp jotaay bi ci live bi, ak murid yi nga xam ne doon amal jotaay bi, gaynde Fall jaamu borom Tuubaa Ibrahima Mbàkke Ndaw ak ñi ko teewee ñoom ñëpp, di jaxate ay seen maam Cerno, ñoom ñëpp di jaajëfal bi nga xam ne tamit ndeysaan boobu tey xéewal yi nga xam ne ñu ngi koy xéewloo Sëñ Tuubaa jaareel na ko jëmmam Mohamed Bamba, ñoo ngi koy jaajëfal baax a baax a baax tey waaye yokk wërsëg barke xasaay. Kon su ko defee rek day mel ne jotaay bi moo ngi noonu di jotaayu karaamati xatt yet yi fi ñu koy amee nag day mel ne maanaam yëngu gi bari na, waaye nan xam ne Alaaji Fallu Mbàkke moo xewle te biir këram lan nekk fi amelee jotaay bi nii. Waaw, te daa nangu affaire bi loolu kay daa mel ne daa mujj nangu karaamati moom.
Moo jotaay bi maanaam sëriñ bi da koo nam, ndax fan ko njëkk daan defee bokk te fii ñu koy defee. Fii la magi Sëñ Fallu yi toog di jàng xasaayid ba ngoon jot ñu ñibbi.
Seetal muy maar bi ñu nekk magi Sëñ Fallu yi mu yaral boppam.
Waaw, fi la ñuy toog.
Fi la ñuy toog di jàng xasida Ñu waa karaamati xatt di ñëw fi Di fi defee kër di fi defee.
ba ngoon jot ñu dem ñibbi. di fi defee.
Loolu tawfeex dëgg la. Alaaji Fallu Mbàkke daal. Waaw, kon nag xam naa si seen dina jox dig daje ba beneen yoon ci seen jotaayu karaamati ak mbooleem tamit jotaay yi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam, neex xasida tey daam, mbooleem xeeti jotaay yëpp daal ñu leen koy bàyyi leen xel baax a baax a baax a baax. Xel kon di waxal bina kulana xosnal xitaami salliyan wa sallimi xaajata muslimin barke xasaay. Jërë ngeen jëf, jaajëfal bu baax.
Dama bett.
Dañuy xëddee daa jànkat yi ñoom weer ñu nekk nii, weer ñu nekk nii, wallaay jànkat yi weer ñu nekk nii ba nga jot jànkat weer ñu nekk nii rajo ke suñu.
Daara am na jànkat moom, daara am na
Am na jànkat waaye sëriñ bi ko dalee.
Ibrahima Diam xoolal jànkat yi jànkat.
Dana jàng man la baas bi baas mooy dalal.
Waaye nag xam nga.
Daa moom ab ségur la.
De waaye léegi
Ak moom Ousmane.